Ci digg bi ni la Boy Niang numéro 2 ba léegi nii, boo ma doon teg sama mbuusum beñe, du ma ko teg ci Boy Niang 2, ndaxte du mbër moo xam ne dina mën a dina duma Reug Reug, te bu mbappateeg Reug Reug day ñàkk. Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2, li muy indi nii ci làmb nii, lii mënul daan Reug Reug. Reug Reug moo ëpp chance 80% pour daan ko, da koy daan dem yoonam.
Non, gëwuma ko de.
Sa waay, gis nga, ma wax la benn affaire, kaa ma wax la benn affaire. Sa waay, damaa bëgg nga déglu, xoola.
Lac de Guiers 2.
Nekkut a daan ñoo ci ñooñu la Reug Reug aay ci genre Lac de Guiers yi day nga gis nii, ñooñu la Reug. Kaay ma xamal la benn affaire ne benn mbir laal ba Lac de Reug Reug daan ñetti Lac de Guiers 2 moo gën a yomb mu daan benn Sa Thiès, ndax Sa Thiès daa tàng te day ñëw, mën naa daanante nag ñoom ñaar. Mais dama ne la Reug Reug daan ñetti ñett.
Léegi Reug Reug kii bëri si la gën a mën a daan ki nga xam day ñëw.
Non, Reug Reug nag, kaay nag, yow nag yaa ngi juum ci Reug Reug. Reug Reug daa nekk mbër moo xam ne xaaru kuy bëre ku dul bëre de. Reug Reug daa ñëw pour bëre si, nga bëre day bëre, nga bëriwul day bëre.
Te Lac de Guiers loolu la bëgg, kuy ñëw di ko forcer. Yow dafa mel ni kon yow.
Non, dama ne bu du ma jël Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2, fàttewuma Lac de Guiers 2. Xam nga, man damaa toog di seetaan sama maam benn jour, nu am benn football boo xamante ni si ni nga koy seetaan, mu wax benn jour boo xam ne ba mu gaañoog léegi matoon na, mu naan bu doon Omar Gueye Sène la, mu naan bu doon Omar Gueye Sène la. Xam nga, Sénégal dañoo mën a jël tur woo xam ne dama la ni du ma jël fi Lac de Guiers, Reug Reug fi mu toll nii ci làmb, li mu yor moo gën a baax Lac de Guiers 2 40,000 yoon. Neel benn Lac de Guiers 2 du ko jaay doole 1%.
Gën a baax Lac de Guiers.
Dama ne Lac de Reug Reug kaay, man kay boo ma ko waxee, man kay man mi la ko waxee, boo ma sa akama kontaan. Li mu yor ci bëri bu salte saytaane bëri, Lac de Guiers 2 yoru ko laa la wax.
Lac de Guiers 2 musul salte déjà musul yor sëriñ.
Neel benn nang Mais ci ñoom ñaar, ci ñaari adversaires yi.
Maanaam
Non, ci ñaari adversaire, sa waay, ci ñaari adversaires yi laa la wax. Benn, Reug Reug poids lourd jaaxalu ko, doole jaaxalu ko, yaram bi daa mandi poids lourd ak doole day jëf. Ay waxu nit laa lay wax. Xam nga, man dama la ni arrangé Moodu arrangé wu ko. Bu mu laal Ama, ñooñu arrangé wuñ ko. Sa waay, te bu ma la xamee affaire di nga ko gëm, bu ma la benn affaire di nga ko gëm, bu ma la benn affaire di nga ko gëm. Sa waay mi ngi planqué.
Mu ngi planté kay.
Sa
Coppa.
Coppa yow, coppa yow, coppa yow, coppa.
Coppa.
Allo, oh coppa, déggatun la.
Oh.
Coppa, coppa, déggatun la.
Mais coppa na ñëwaat. Mais Mourtala. Mourtala, Yaa ngi def am solo fu mu toll nii.
Waaw.
C'est que live bi tey dafa neex, ah, live bi gars yi dañ nam quoi. Tey Mourtala dafa sant tey, xam nga Mourtala, tey lan laa sant ci yow. Mbër bu jógee ci ndam, mbër bu jógee ci ndam day féex. C'est que da ngaa jógee ci ndam lu rëy. Xam nga da nga ñëwoon enchaîner ay ndam, di enchaîner ay ndam, benn défaite rek coow li bari.
Non.
Nga ñëwaat nag bopp nga ne leen li ma leen leboon ñëpp dinaa leen ko fay.
Waa, xam nga lu, voilà lu tax, xam nga lu tax ma waxal benn affaire buzz. Man nee naa la bañu maa daanu, mais nee naa la 10 combats yu ma analyser, mën naa laa tegal sama loxo dóoral la ne la bu ma ci dee daanu ba benn asaki laay daanu muy benn. Nee naa la man Balla Gaye numéro 2, nee naa la damaa nëbboon, nee naa la damaa folli woon samay bët, fal samay nopp, ndax xamuma ci woon benn information. Mais nee naa la bis bi ma seetaanee làmb ji, man ci sama jëmmi boppam, ma seetaan Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 sumeeku ci biir stade bi keroog, li ma wokkati ci àddina mosuma ko wokkati ci àddina ba ma juddoo ba ndey, mosuma koo xasan. Bi mu sumeekoo, damaa xam ne lii baaxut. Barke maam Cheikh Mbaye laa lay waatal. Mais dama lay wax benn affaire ni la dafa am loo xamante ni si ni dama la koy wax muy doon lu leer naa. Reug Reug li mu yore jamono ji, mbooleem ku noon di tudd ay VIP laa la wax, VIP laa la wax. Li Reug Reug yore, boo génnee Ama Baldé, génne Modou Lo laa la wax, li Reug Reug yor moo gën li ñu yor. Reug Reug li mu yor ci làmb jamono ji, amul benn mbër mu ko yor ci làmb jamono ji. Moo leen gën a taxaw physiquement, dafa liggéey normalement. Bës nee naa la mbërum poids lourd moo gis jumbox ba ni tong ca kaw, na nga ko moytu. Mais mbëri poids lourd yi nekk ci kaw VIP yëpp, koo ci xool Faati bale yaa ngay lang, yaa ngi gis, boo ci xoolee gis du bal korom ba féete suuf.
Mourtala. Mourtala, gars yi nee nañ doyaluñu, te man temps yi sama live gis naa ne day bloqué à une heure de temps, damay reprendre live, mais gars yi doyaluñu parce que Alaaji Fadam mu ngi ci live bi, nee na yaa ngi koy dajji fu mu toll nii, te xam naa dafa bëgg a pelloog yow, dalaa nam.
Kuy Alaaji Fadam? Sama waay si kooku sama sëriñ.
Te lii ngi dama ko bëgg a jël itam parce que moom Reug Reug am na fu mu war a dem, il faut ñu laaj ko ko. Comme waxtaan lu Ama Baldé nga wax ci yu rëy. Mourtala, gars yi nee nañ doyaluñu, damay live bi mu ngi jeex dans 10 secondes.
Dañuy ñëwaat ñu yeggali beneen une heure de temps ak amateurs yi, ndax namoon nañ suñu waxtaan. Alaaji Fadam, ñëwal ak yeneen amateurs yi ak techniciens yi, incha Allah ñu yeggali waxtaan bi.
Incha Allahu rabbi.
Ay dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ñemewus.